Na xarañ jona jona Yaxya Joob a refa ñege. Modou Lo xarañ Lo, na xarañ jona jona Yaxya Joob a refa ñege. Modou Lo xarañ Lo, na xarañ jona jona Yaxya Joob a refa ñege. Sarata Aïssatou, Yàlla na Mamadou Faselola Pasiya kanga jore. Sarata Aïssatou, Yàlla na Mamadou Faselola Pasiya kanga jore. Sarata Aïssatou, Yàlla na Mamadou Faselola Pasiya kanga jore. Sarata Aïssatou, Yàlla na Mamadou Faselola Pasiya kanga jore. Sarata Aïssatou, Yàlla na Mamadou Faselola Pasiya kanga jore. Sarata Aïssatou, Yàlla na Mamadou Faselola Pasiya kanga jore. Gori ma ko mbuda tere joma perke ma fratane. Gori ma ko mbuda tere joma perke ma fratane. Gori ma ko mbuda tere joma perke ma fratane. Gori ma ko mbuda tere joma perke ma fratane. Gori ma ko mbuda tere joma perke ma fratane. Gori ma ko mbuda tere joma perke ma fratane. Gori ma ko mbuda tere joma perke ma fratane. Gori ma ko mbuda tere joma perke ma fratane. Gori ma ko mbuda tere joma perke ma fratane. Gori ma ko mbuda tere joma perke ma fratane. Gori ma ko mbuda tere joma perke ma fratane. Gori ma ko mbuda tere joma perke ma fratane. Gori ma ko mbuda tere joma perke ma fratane. Gori ma ko mbuda tere joma perke ma fratane. Gori ma ko mbuda tere joma perke ma fratane. Gori ma ko mbuda tere joma.
Waaw, Tapha Mbeur moom day fecc quoi.
Tafa Mbër bu Parcelles. Da nga ko Da nga koy dugal ci juróomi mbër yi dàq fecc ci làmb ji.
Waaw, moom day fecc.
Ñëwal, mu des benn.
Ak Mobile.
Mobile 2 bu Grand Yoff mbooloo.
Waaw.
Moom tamit da nga koy dugal ci juróomi mbër yi dàq fecc ci làmb ji.
Waaw.
Coow jibul, maa laaj nga tontu. On avance. Rakk ji, su ma la laajoon juróomi mbër yoo xam ne da nga leen a naw ci entraînement, juróomi mbër yi gën a waaw, yoo xam ne naw nga leen lool ci entraînement, kan ak kan ak kan nga may jox?
Bidéew bu Tëngéej.
Bidéew.
Bidéew bu Tëngéej.
Da nga ko naw ci entraînement.
Dafa am fula si lu muy def.
Dafa ñeme entraînement.
Waaw.
Bidéew bu équipe di Tëngéej mbooloo.
Waaw, bu Tëngéej mbooloo.
Ñëwal.
Mbaru Tëngéej. Waaw, moom ak doomu daangu moom.
Ñëw, non, ñëwal, jox nga ma bidéew déjà un. Ñëwal keneen.
Ak doomu daangu.
Doomu dangu Songaan Gueye. Naw nga ko lool ci entraînement.
Waaw, noonu naa leen lool si entraînement.
Ñëwal, mu des trois.
Waaw, ak kii.
Kan?
Ak kii waay. Mama yaa tamit day liggéey quoi.
Mamaya bu Songaan Gueye.
Waaw, day
Koo xam-xam ko ci ñeme entraînement.
Dañuy entraîné.
Ñëwal, mu des deux.
Beneen bi waaw, baal ma ñëw Dakar si deux yi.
Ñëwal.
Ñu fa gën a ñeme entraînement Lac de Guiers si la.
Lac de Guiers numéro 2, écurie Waalo.
Écurie Waalo.
Naw nga ko lool ci entraînement.
Waaw, naw naa ko trop si entraînement.
Ñëwal.
Ak Boy Niang.
Boy Niang dëggool.
Waaw, ñooñu noonu.
D'accord.
Yeah.
Benn instant, on avance un peu, damay xaw a génn foofu tuuti, mais question personnelle, dama naan mbër, ban jikko ngay naw ci góor yàlla? Ban jikko nga gën a naw ci góor?
Maanaam ban jikko laa gën a naw si góor yàlla?
Waaw.
Mooy maanaam ki nga xamante ni kooku am na taalibe.
Ku am taalibe.
Waaw.
Maanaam ku am teggin.
Ku am yar, am teggin.
Ok.
Kooku naw naa ko trop.
D'accord.
Man.
D'accord.
Man am na, man nit mën nga ma jaay lu ne. Mais man boo ma wanee taalibe rek gañe nga ma.
Ndeysaan, ku la jaay taalibe rek jënd na la.
Waaw, ku ma jaay taalibe rek jënd nga ma. Mais man munoo ma ñoddi loo xamante ni nii saf na ma, mais lu dul taalibe.
Ndeysaan.
Man bokk, man sama jëm bopp, man nu may dundee, man noonu laay waxee. Man ñëpp laa sekkal jàmm.
D'accord.
Amul koo xamante ni sekk naa moom maanaam si lu ñaaw. Ku ma gis taalibe laa lay jox. Nga jox ma taalibe. Waaw, man xaw ma ñoddi.
Mënoo ñoo di dara. Loolu nga xam mooy Baay Faal maa bi.
Man mënuma Barki Sëñ Touba, man mënuma ñoddi nit, dama wàccee sama bopp si lépp. Barki alxuraan, man bàyyi bu ma nomee ñoddi nit di ko jaayee affaire loo xamante ni nii amul, yàlla ma borom bi jël àddiya. Lu may wax nii xol laay waxee.
D'accord, bu ñu ci jógee, ban jikko nga gën a naw ci jigéen?
Ban jikko laa gën a naw si jigéen?
Waaw.
Maanaam jigéen boo xamante ni nii man maanaam kooku day liggéey di dimbali yaayam, luñ ko tere mu bàyyi, bañ di solu bon. Yaa ngi dégg? Déggal papam, déggal yaayam. Buñ ko nee defal lii mu def lii, buñ ko nee bàyyi mu bàyyi. Ku yërëm yaayam.
D'accord.
Man jigéen boobu bëgg naa ko.
Babs, maa lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar.
Ci loo ne?
Ay sant rek.
Naka yi tey?
Alhamdulilah.
Salle musculation bi mooy fan?
Fii mooy Black Tiger.
Black Tiger.
Ouais.
Black Tiger Fitness.
Waaw.
Nekk fii ci Tëngéej.
Oui.
Fan exactement ci Tëngéej?
Fii mooy quartier Cité Dabakh.
Quartier Cité Dabakh.
Waaw.
Black Tiger fi la nekk.
Waaw, Cité Dabakh lañ koy wax.
Yow yaay moniteur bi?
Maay moniteur waaw.
Benn salle bii nga yor wala am na beneen salle?
Waaw, am nañ beneen si sortie fële si Sokabek bi.
Cité Sokabek.
Waaw.
Sokabek ci fan la, ci Tëngéej wala?
Si boo jëlee yoon 30 mètres bi bay génn si oto yi jëm Kër Massar yi.
Waaw.
Voilà, am na foofu boo laajte si wetu lavage foofu rek, mook salle ñoo taxaloo.
Ok.
Waaw.
Yàgg nga liggéey ci musculation?
Musculation, su ma juumulee def naa si léegi 30 ans.
30 ans.
Macha Allah, waaw.
Kon yàgg nga ci.
Ñaan Yàlla mu gën a yokk, incha Allah.
Amin, amin bay, amin. Yow yaa yor sama boy bi?
Ah.
Yow yaa yor sama boy bi, Siteu?
Waaw, man maa ko yor, maa yor champion bi, Siteu champion bi.
Yow yaa koy teg ci yoon.
Maa ko yor si musculation, waaw.
Mais avant tout, dama naan musculation lan lay def ci mbër?
Musculation li muy def ci mbër bëri na. Booy xool sax, mën nañ bañ a wax, mën nañu wax ne du mbër kese. Bépp sport bu booy pratiquer dafay laaj nga def musculation.
Bépp sport boo xam ne nit ki da koy pratiquer.
Waaw.
Dafay nécessiter ngay def musculation.
Musculation, c'est ça. Parce que musculation mooy permettre sa muscle yi am force, moo leen di fortifier. Mooy permettre aussi mbër yi am lu bëri ci musculation ko mën a def.
D'accord.
Musculation nag, gars yi dañu defe ne da ngay ñëw yëkkati weñ rek, mais ay dafa am ay.
Dafa am yoon.
Waaw, Ay pàcc ci biir.
loo gis dafa am yoon.
Voilà.
Yan champion ñoo jot a jaar sa loxo?
Bon, champion jaar sama loxo bari nañ de, su ma leen doon lim bari na.
Jox ma ci Dakar nga nekkoon.
Dakar laa jëkkoon nekk. Waaw, dama voyagé woon, bi ma ñëwee après Dakar laa installé stade Amitié, def naa foofu 19 ans.
Stade Amitié.
Amitié.
Stade Amitié ban côté?
Waaw, si station fi en face unité 26.
Ok.
Am na benn Black Am na benn Black Tiger bu nekkoon foofu.
mais yow daan naa fa ñëw. Ah kay, foofu yàgg naa fa jaar. Am na samay boy yu fa daan entraîné, ñoom Agogo, ñoom Calamber, ñoom Birahim Junior.
Birahim Junior.
Ah.
Brise de Mer.
Brise de Mer, waaw, voilà.
Gars yi bëri nañ, Pape Morlo.
Voilà.
Moom ay émission du benn du ñaar.
Non, foofu daan naa fa jaar.
Voilà, très bien.
Daan naa fa jaar, mais xamoo ne yaa ko moom.
Voilà, gars yi xam nañ Babs.
Ok, mais foofu jëlee nañ ko fa.
Waaw, léegi après gars yi dañu soxla woon foofu parce que il paraît que président dafa amoon ay projet foofu, donc il fallait que ñu quitter, moo tax ñu ñëw, mais boobu fekkoon na ma installé fii à
Léegi matériel boobu fan lañ ko samp instant bi?
Bon, am na yu nekk fii, am na yu ma libéré sama yeneen gars yi, parce que am nañ xam ñun, bon, genre association la, boo gisee sa morom soxla dara, mën ko libéré loo xam ne soxla woo ko quoi.
D'accord.
Donc am naa sama benn boy boo xam ne mi ngi si sous région bi, moom laa jox sama yenn matériel yi.
D'accord.
Voilà, yenn yi ma installé ko, continuer sama job.
Mais yan champion ñoo jaar say loxo fii ak foofu?
Bon, Champion yi, comme ni ma la ko waxee rek, Birahim Junior jaar na si man.
Birahim Junior bu Grand Médine.
Pape Morlo, Bruce Lee.
Bruce Lee.
Bruce jaar na si man.
Bruce Lee bu Fass.
Bu Fass. Batiga jaar na si man.
Batika.
Ouza Mbër, magu Papa Sow.
Ouza Sow.
Ouza Sow, waaw. Yor naa ko, jaar na si man.
Ndeysaan.
Ak Kulim Juma, parce que gars yi bari nañ, bari na jamono yooyu Zarko. Zarko avant Sall Grand bi tijjee.
Zarko. Ndeysaan.
Si man la nekkoon.
D'accord.
Waaw, parce que man bi may nekk foofu boobu salle bareegul woon. May nekk foofu salle bare, Yàlla dafa def salle bareegul woon, donc gars yi.
Non, salle boobu yàgg na fa.
Bon, yàgg na fa trop.
Boobu yàgg na fa.
Waaw, def na suñ fa toogaatoon presque un an, bu ñu fa toogaatoon un an lay def 20 ans. Xam kon loolu yàgg na boobu musculation bëriwul woon.
Yàgg na fa, yàgg na fa.
Waaw, macha Allah.
Mais à part ça, fii Tëngéej fii, yan mbër nga jot a liggéeyal?
Bon, yan mbër ñoo fii?
Yan mbër nga jot a liggéeyal, champion Tëngéej?
Bon, fii bëri na nag, bëri na, bëri na. Fii Siteu daf fiy ñëw ak Limousine jaar na fi. Waaw, Mooy garde corps champion bi moom it.
Limousine. Garde corps Ousmane Sonko.
Voilà, Ousmane Voilà, jaar na fi ak booy waa Cheikh Baye Fall.
Di ko ziar au passage, Limousine.
Kii doomu Jalaaw.
Doomu Jalaaw jaar na fi.
Jalaaw day entraîné fii.
Doomu Jalaaw bu écurie Kay Baax.
Waaw, Bamba champion bi day entraîné fii. Gars yu bëri, waaw, yu bëri nañ dañuy jaar.
D'accord, mais bu ma dellu see ci champion bi, loo mën a wax ci moom?
Mu mën a wax ci moom?
Siteu, waaw.
Non, Siteu champion la te gars yi nañu ko bàyyi xel parce que moom ñeme na entraînement te yor na qualité mbër.
Yor na qualité yi mbër.
Mbër, waaw.
Te ñeme na entraînement.
Ñeme na entraînement, du découragé, ba pare respecté na entraînement.
Du tricher.
Du tricher, te loolu dafa am solo si athlète. Athlète boo ñemee dékku rek, bul yàgg-yàgg da ngay am résultat bu baax. Parce que gars yi parfois dañuy wax ne Babs dafa soxor, Babs li mu lay da lay def loolu metti kërëb nangam nangam, mais affaire bi liggéey bi yëpp il faut mu metti.
Foog mu metti.
Parce que bu méttee fii, après boo demee fële day yomb ci yow.
Maa ngi koy wax sànq.
Xel ci loolu.
Nee naa ko entraînement bi bu méttee, boo demee làmb ja day yomb.
Man su ma la xasee jox sama programme, da nga koy respecté, da ngay liggéey normal. Su ma gisee da ngay tricher sax, du ma sawar si yow. Waaw, parce que man li ma xam loolu la. Man dama jaar armée, jaar ci ay parcours yu bëri, donc am expérience, xam ne liggéey bi amul ay bu xool lu neex waa ji, xoolal lii jaar yoon nga teg ko ci moom, mu liggéey ko, respecté ko, boo bëggee mu am dara. Mais ay non, Babs nii, Babs naa, man xaw ma loolu. Boo ñëwee da nga ñëw pour liggéey, da ngay liggéey job sérieux, ñu ànd ci loolu. Man loolu laa xam, parce que sport tamit amul loolu, amul ay affaire gars yi ay lii, amul loolu. Nit ki dafa ñëw pour liggéey, na liggéey.
Na ko teg ci yoon.
Teg ko ci yoon bu bëggee am dara.
Mais boo bëggee ñëw saal, bëgg a ñëw saal, jaay toilette, jaay taar, dem làmb ji, bëgg am dara, day yomb.
Day metti.
Oui, parce que sa borom bi dañu liggéey ba egg fi ñu egg. Kon boo bëggee am lu ñu am, il faut nga liggéey ba egg foofu. Loolu mooy yoon.
Ça c'est clair.
Voilà, c'est ça.
Babs, yow suñu waxtaan mënul yem tey.
Macha Allah.
Mais lan ngay tëjee rek tey moom, tey lan ngay tëjee?
Sant Yàlla rek, waaw, di ñaan Yàlla mu lafal ko cat rek. Waaw, ko defal ko, may ko ndam si combat bi bu ko Yàlla taxawalee, incha Allah. Voilà, te mu gën a góorgóorlu rek, Yàlla baax na.
Amiin bay. Jaajëf.
Di kontaan si yéen nag ah.
Rafet na.
Macha Allah.
Jaajëf le grand, merci beaucoup. Jëlal micro bi. Jaajëf Babs. Ok, rafet na. Rakk ji, benn instant bu ñu dellusee ci question personnelle ba léegi, mën naa ne rek ci sa jikko, ci ni ngay dundee, lan nga gën a bañ ku la ko def?
Mooy lan laa gën a bañ ku ma ko def?
Waaw, loo gën a bañ ku la ko dund.
Mooy maanaam nit koo xamante ni maanaam day ñëw si man quoi, xam nga, di ma wax. Xam nga, nit dañ ne nit buy ñëw si yow di la wax na lan oytul kii nii la melax lii, jàppal yow mu ñëwee si yow di la indil, noonu lay ñëwee si yow di la yóbbu.
Noonu lay jëlee tamit di yóbbu.
Man nit kooku man yow ragal naa ko.
Nit kuy indi di yóbbu.
Waaw.
Maanaam nit kuy wax loo xam ne yoonam nekku ci.
Waaw. Comme ça tey mën naa ñëw.